Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Guédiawaye, asalaamaaleykum waa Ndakaaru Njaay. Ku xeleti gaynde ga jóg na, baajo baajo yee, seen baay ñëw na, waaw waaw, seen baay ñëwati na, muy kat Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Suba stade Amadou Barry, koo fa dëgg ne ma massa, yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo open de presse. Ku fa 3 heures fekkul nag doo am place. Gaynde gi ñëw na, de retour de Balla Gaye 2, baajo baajo yee, seen baay ñëw na, waaw waaw, waaw waaw, ñoo ngi woo ñëpp open de presse. Après nag la 7 incha Allah ñu doon jëli ndam la arène nationale, indi leen ko Guédiawaye. Suba ñoo ngi woo ñëpp open de presse bi stade Amadou Barry. Ku fa 3 heures fekkul nag doo am place. Gaynde gee xewle, baajo baajo yee, seen baay ñëw na, waaw waaw.
Matu doo war. Mukk. Ma xool li nga foto. Matu doo war. Mukk. Ma xool li nga foto. Dama bëgg ñetti combat. Non, damay Non, dama
Non, defal na. Balla Gaye nag, Balla Gaye nag, Balla Gaye ngay laaj.
Non, journaliste.
Day xaar,
Non, journaliste.
Ko xaar na.
Sans supporter nga yow.
Dama ne dama koy gën a xajamal.
Da nga may ko su paree da nga am journaliste.
Da nga yeb Fils de Balla.
Non, dama ne Balla Gaye mi bëre Gris Bordeaux, dama bëgg ñetti combat yi mu yor nii, bu ci déroulé, bu bëree ba pare mën ko nii ay loxo ci stade.
Mais yow combat bi day gën a métti ci yow.
Dama ni dama bëgg ñetti combat bu ci bëree ba pare, fekk ma daan ki teg ci yeneen ñaar ni ko nii ay loxo war a bëree ak moom.
Yow tax nga combat bi gën a am tension parce que Fils de Balla boo bu déggee bu seetaan nii ci guddi du fanaan ci la day entraîné guddi.
Non, bu ko neexee na entraînement ba dog. Diggante bi des ci combat bi, diggante bi des ci combat bi maa ngi moom.
Góor a man yërëm naa la.
Diggante bi des ci combat maa ngi moom. Entraînement métti ëpp ay réglage moo fi des.
Góor a yërëm naa la. Lii bu ko Fils de Balla seetaanee ngay laaj Balla Gaye numéro 2.
Billaahi maa la ko waxal fii. Combat bi ma neex laa ko su ma neexee mu yàgg, su ma neexee mu gaaw.
Liggéeyam lay def.
Am naa lu ma bëri lu yàgg, am naa lu ma bëri lu gaaw. Nu ma waaje combat bi, gëj naa ko waaje combat. Dama bëgg ñetti combat. Non, damay Non, dama
Non, defal na. Balla Gaye nag, Balla Gaye nag, Balla Gaye ngay laaj.
Non, journaliste.
Day xaar,
Non, journaliste.
Ko xaar na.
Sans supporter nga yow.
Dama ne dama koy gën a xajamal.
Da nga may ko su paree da nga am journaliste.
Da nga yeb Fils de Balla.
Non, dama ne Balla Gaye mi bëre Gris Bordeaux, dama bëgg ñetti combat yi mu yor nii, bu ci déroulé, bu bëree ba pare mën ko nii ay loxo ci stade.
Mais yow combat bi day gën a métti ci yow.
Dama ni dama bëgg ñetti combat bu ci bëree ba pare, fekk ma daan ki teg ci yeneen ñaar ni ko nii ay loxo war a bëree ak moom.
Yow tax nga combat bi gën a am tension parce que Fils de Balla boo bu déggee bu seetaan nii ci guddi du fanaan ci la day entraîné guddi.
Non, bu ko neexee na entraînement ba dog. Diggante bi des ci combat bi, diggante bi des ci combat bi maa ngi moom.
Góor a man yërëm naa la.
Diggante bi des ci combat maa ngi moom. Entraînement métti ëpp ay réglage moo fi des.
Góor a yërëm naa la. Lii bu ko Fils de Balla seetaanee ngay laaj Balla Gaye numéro 2.
Billaahi maa la ko waxal fii. Combat bi ma neex laa ko su ma neexee mu yàgg, su ma neexee mu gaaw.
Liggéeyam lay def.
Am naa lu ma bëri lu yàgg, am naa lu ma bëri lu gaaw. Nu ma waaje combat bi, gëj naa ko waaje combat.
Ah, mbër mi ngi fi Ada Fass mi ngi fi gaan.
Ah, borom taal bi Sëñ Tuuba neel Zarko.
Ah.
Suñ ko jàppee du doy, day xaar, day muñ.
Looy wax Zarko?
Zarko na def naan.
Dañ koy gis muy dugg ci ndox naan ay moom Dakar ak yooyu, loo koy wax?
Dakar ñun booy Baye Fall lañu yor.
Nga ne ma?
Waaw, taalibe Sëñ Tuuba.
Kan mooy taalibe bi? Ada Fass ah?
Ada Fass.
Ada Fass kese.
Waaw, mbër.
Ñun xoola Amen, ñun Ada Fass kese la ñuy topp.
Mbër, mbër, mbër.
Nee naa la tàgga tukkal dañ koy tusngal.
Waaw.
Jigi jigi sumbang sumbang. De ko onkontoom ba daan bi.
Man maa ko Maa ko bëggal Ne ko naar bi moo la bëggal boppam.
Kenn du fa sangoo njàmbe ay mbokk fay sangoo. Ah, Ada.
Waaw.
Naar bu Ada Fass a ngi nii.
Waaw, dëgg la.
Naar bu Ada Fass a ngi nii.
Taalibe sëñ Fallou rek.
Taalibe sëñ Fallou bi.
Waaw,
Ada Fass. Ada Fass naar a ngi nii.
Waaw.
Da lay safo, di la ndamoo, di la tiitaroo.
Te jàmm rek lay am.
Bilaay, xale bu ndaw be xale bu mag bi bokkuñu. Zarko nee ko moom paa la. Day xaar.
Zarko Jeexal na. Wax jeexul si dugal rek si làmb gi.
Day wax rek.
Waaw këñ.
Zarko comédien la, gars yi comédien lañ ko jàppe du. Ah, mbër mi ngi fi, Ada Fass mi ngi fi gaan.
Ah, borom taalibe sëñ Touba, neel Zarko.
Ah.
Suñ ko jàppee du doy, day xaar, day muñ.
Looy wax Zarko?
Zarko na def naan.
Dañ koy Dañ koy gis muy dugg ci ndox naan ay moom Dakar ak yooyu, loo koy wax?
màgg na. Moom Dakar, ñun booy Baye Fall lañu yor.
Nga ne ma?
Waaw, taalibe sëñ Touba.
Kan mooy taalibe bi? Ada Fass ah?
Ada Fass.
Ada Fass kese.
Waaw, mbër.
Ñun xoola amen, ñun Ada Fass kese la ñuy topp.
Mbër, mbër, mbër.
Nee naa la tàgga tukkal dañ koy tusngal.
Waaw.
Jigi jigi sumbang sumbang. De ko onkontoom ba daan bi.
Man maa ko Maa ko bëggal Ne ko naar bi moo la bëggal boppam.
Kenn du fa sangoo njàmbe ay mbokk fay sangoo. Ah, Ada.
Waaw.
Naar bu Ada Fass a ngi nii.
Waaw, dëgg la.
Naar bu Ada Fass a ngi nii.
Taalibe sëñ Fallou rek.
Taalibe sëñ Fallou bi.
Waaw,
Ada Fass. Ada Fass naar a ngi nii.
Waaw.
Da lay safo, di la ndamoo, di la tiitaroo.
Te jàmm rek lay am.
Bilaay, xale bu ndaw be xale bu mag bi bokkuñu. Zarko nee ko moom paa la. Day xaar.
Zarko Jeexal na. Wax jeexul si dugal rek si làmb gi.
Day wax rek.
Waaw këñ.
Zarko comédien la, gars yi comédien lañ ko jàppe du.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Guédiawaye, asalaamaaleykum waa Ndakaaru Njaay. Ko xeleti gaynde ga jóg na, baajo baajo yee, seen baay ñëw na. Waaw, seen baay ñëwati na, muy kat Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Suba stade Amadou Barry, koo fa dëgg ne ma massa, yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo open de presse. Ku fa 3 heures fekkul nag doo am place. Gaynde gi ñëw na, de retour de Balla Gaye 2, baajo baajo yee, seen baay ñëw na. Waaw, waaw, ñoo ngi woo ñëpp open de presse. Après nag la 7 incha Allah ñu doon jëli ndam la arène nationale, indi leen ko Guédiawaye. Suba ñoo ngi woo ñëpp open de presse bi stade Amadou Barry. Ku fa 3 heures fekkul nag doo am place. Gaynde gee xewle, baajo baajo yee, seen baay ñëw na. Waaw.